Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi al amin Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Saddid lisaani, nawwir janaani, saffi amaani wa zid baraa'i. Alxuduuru alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla ci tawfiq gu mu ñu defal ci jataay bii, ci néegam bii, ngir téereem bi. Maa ngi nuyu mbooleem jullit yépp, waaye di nuyoo ci turu waa daara ji. Ñii fi daje nag duñu genn kuréel ci kuréel yi, ndax bañ gunu bañ tudde ko ay kuréel, ku bokkul ci genn kuréel bañ a ñëw, wala am kuréel gu jàpp ne wóorut a ñëw du ñëw. Moo tax dañ ne ahbaabul quraanil karim, képp koo xam ne da ngay jàngale alquran, mbaa sa doom ne ca daara ja, mbaa nga sopp alquran, ñooñu lañ woo fii. Am na ñu jóge ci dëkk bi, am ñu génn ñëw jóge fu génn dëkk bi. Loolu mooy leeral gi may njëkk a leeral ci ne ñi teew fii ñooy ñooñu. Ci nuyoo bi nag, ñoo ngi nuyu kilifa diine yépp, di jël seen nuyoo boobu teg ko ci loxol Sëriñ Mouhamadou Guèye mii nga xam ne li ñuy doyee kilifa diine ak li tax ñu naan kilifa diine ci loolu la nekk. Kon mën na fee représenté mboolem kilifa diine, ndax daaray alquran macha allah yu takku la jiite, di jiite jumaa ji. Te saa bu bëtu daara ak ñoñ daara xonqee, sëñ Modou du ne ci suñ ginnaaw jiital ñu, waaye day jiitu nu topp ci moom. Kon ñi ngi koy ñaanal loolu yàgg mu ànd ak wér. Sëñ Modou kenn amul njëgam. Sëñ Modou bu doon dafa ragal lii du am ak yeneen yu ko jiitu, ndax nag moo ñu yar. Benn rek laay wax ci moom, benn ten jàll. Sëriñ Maguette Faty Ndiaye mi ko jur, nekkoon ca Njàmbur, di sëriñu daara boo xam ne lu ne def na ko ci alquran. Boo demee ca dëkkam ba tey xam ko. Mboolem tund wi ko wër, buur yañ xamoon fa lañ dëkkoon, waaye ab téere musu koo ñemee bindal buur ngir sedd boroomam, ndax ginnaaw seen doole duñ ci def lu baax. Moom jàpp na ne bindal leenu téere jàppale càmbaa booy la. Kon sëñ Modou bu taxawee ci kanam waa daara ji ànd ak ñoom, loolu am na fu mu ko jëlee, te loolu rek laa ci wax, ñu yem ci. Di nuyu ki nga xam ne mooy loxo ndey jora, muy sëriñ Abou Moussa Bousso, di sëtub sëriñ Mbàkke Bousso. Kon loolu doy na. Cheikh Abdoul Fatah, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax. Sëñ Maxtaar, ñi ngi lay sant yow itam, ndax coordination bi ak sa yitte ji ak taxawaay bi. Ñun nag, muy man muy moom, yaakaar naa fan yii ñu jàppee daje bi, suñuy téléphone fees na lool ak i woote, woote yu jóge fu nekk, jaar ci ay kilifa nag ngir nun nangam ak nangam. Waaye mbooloo mi dañoo am ab gis-gis, am ab bëgg-bëgg, am fuñ jëm, te mbooloo mi fuñ jëm fa lañ jëm. Am na lool suñ ko nangu woon dana demee neneen, waaye dara jëru ko. Kon mbokki jullit yi ci Sénégal ak ci bitim réew, ñi ngi leen di xamal ne li tax ñu daje mooy ceeb bi toggoon nañ ko bu yàgg, dañ koo tàngalaat bërki démb rek mu xëm. Xëm googu nag moo ñu andi fii. Yàgg nañoo tëj daara, yàgg nañoo sonal daara, yàgg nañoo sonal sëriñub daara ci Sénégal jamono yu yàgg, ba ci régime El Hadji Macky Sall bi nag mu gën fee tare. Waaye xooñ ji fi mu amee ci ceeb bi mooy biñ demee ba ne tépp ab sëñ daara ci bët nag, toj bëtam, mu dem hôpital, deretam génn, mu dem hôpital, ñu yebal ay élément di ko jël si, ñëw fekkuñ ko fa. Loolu yabaate weesuwu ko, ñàkk a considéré waa lislaam fekkewu ko. Loolu nag moo waral Ñu ñëw fii tey, ñuy xamal kilifay diine yépp ne leen ñun ñeme nan xiif, ñeme nan mar, waaye nag doyadal moom dañ koo mësta def ci ay maam ba léegi, moo tax duñ nangu ku ñu ko def. Te bari na fi nag ñoo xam ne dëkk yañ cosaanoo ñëw fii di jàngale, ba fii ne buur du fa teg tànkam. Am na sax ñu fa dëkk jàngi ba ne yor ndomba tànk, waaye seen dëkku maama xam nañ ko, waaye ñemewuñ faa teg tànk, ndax buñ ko fa tegee, buñ jógee dana am lu xew. Ñooñee rek ñoo nekk fii ci dëkk bi di jàngale. Ñooñu nag ñoo toogaat fii tey, jàpp ne ginnaaw yarewuñ leen sànniw xeer, yarewuñ leen wax kàddu gu ñaaw, jàngal nañ leen ne Yàlla ci boppam ci lees di delluwaat ci lu néew ak lu bari, ci lu metti ak ci lu sedd. Ñu dellusiwaat ci Yàlla, dellusiwaat ci néegam, wax ak moom ci Alquran ak tur yi nga xam ne nag baaxe na ko gaay Yàlla yi ba mu egsi ci nun. Lool yi nag lin gëm mooy buñ ñu bawut, te lii ab tàmbali la. Danoo ñëw fii tey rek pour def benn annonce, te nañ xam ne Sénégal gépp it fu jumaa nekk, fu daara nekk, ñu baree bari woote nañ, wane ne ñi ngi toog. Sëriñ Abdou Samad bu Sëriñ Chouaib bu benn la ci suba teel la yónnee woolu ma ne yan dog ngay joxe ak lu nu ngeen ko bëggee ak lan mooy sabab bi. Biñ ko leeralee mu wax ne ñoom ña nga ca. Waa Tiwaawan kadalika, ñoom itam seen daara ja ak daara ya ñoom itam ñi ngi ci. Waa Mbuur kadalika, buñ limee du ñu matal. Waa Kaolack pencum sëñ Bachiru muy Ndorong, Touba Ndorong ak waa Ñaseen fépp, kenn ku ci nekk ña nga taxaw ba Malem Hodar ba Saint-Louis. Kon li ñuy soxla ñun ba Fuuta, nekkuñu ne dafa am ceeb boo xam ne dañ ñu ko war a jox ñu di ko kaas, ndax xam nañ ne suñ ceeb ngeen di lekk, yéen xamuluñ li ceeb di jar. Soxla wunu itam kër gu ñu dëkke, ndax ñun kër yi nekk yépp dañ koo luye di fa jàngale. Man mii ngay wax Cheikh Abdoul Fattah, am naa 600 mètres carrés, fondement ko ba bay yëkkati, nit ñëw takk ca ne moo ko moom. Dem nañ tribunal ay yoon, moom du fa teew, ka avocat moo fay teew. Waaye fañ mujj mooy dañ koo jox dëgg. Te ka nga xam ne moo ma jaay suuf sa, kenn mësu koo woo ba bis ni tey. Ma dem fekk ma ngay yëkkati tabax, boulangerie la fay def. Waaye ku dem ba gis entourage ba ak la ko wër ak bâtiment ya ko dend ak moom, da nga xam ne lii kenn du seetaan daara di fi taxaw, ndax xam nañ lu xew ñun. Loolu rek mooy problème bi. Kon ñun ay alal, ay dërëm, ay luxe du suñ mbir ñun waa daara. Ñun liñ bëgg mooy téereb suñu borom bii nga xam ne mag ñi dañ koo téye ba mu egsi fii, ñu jàllale ko. Te tubaab yi nag ak seeni ñiñ yar te orienté leen, ñooñu gis nañ ne défi bi gën a rëy ci Sénégal pour liñ bëgg ci population bi ñu am ko, li tee ñu mën koo am mooy daara ji. Ndax daara ji, mboolem secteur informel ña fa nekk ci daara ji lañ jóge. Boo demee seeni kër, ñoom la tubaab bi gën a tëlee influencé, mënu ci dara. Ña nga ak seeni xaftaan ak seeni mbaxana, ak boo demee ña ngay taaj ba léegi seen bool ñëpp tiim séq ko, tubaab bi mën na la gu leen dara. Bu doon te ne nag ñeneen ñoo fi nekk ñu dul ñooña, kon jàmm am. Léegi nag nañ xam ne défi bi mooy Alquran moo ne ci seen kanam. Nuñ mën a def ba tas daara yi, ñi ngi koy def. Am na daara yuñ tas, xam nañ ko. Am na daara joo xam ne dañoo dem yëkkati ko ci ay conditions yoo xam ne ak i lay yoo xam ne dañ leen a yabal, te ka nga xam ne nii moo tax ñu tëj ko, xam nañ ko, kilifa la wala kilifa lay tuddoo, te ci daara ji lay tuddoo kat, ndax moo wane ne lii du daara, dañ koo war a tëj. Sëñ Maxtaar xam na, ñeneen xam na. Daara ji lay woote woo, waaye moo wane état ne ji daara du daara. Daara ju ñuy mokkale alxuraan di bind ay kaamil, mu ne du daara. Kon ñi nga xam ne ay xaax lañ, dañoo ragal, buñ leen xuppee ñu daw, bëgg a mucc tax ñuy wax loo xam ne nii du wér te day yàq daara, ñooñu ñi ngi ci biir ñaan gi. Ñi nga xam ne nii itam, ni ko Cheikh Abdou Fatah waxee, lu ne mën nañ koo def, waaye buñ nekkee ci ximma bi ba ñëpp seen leen, da ngay jekki-jekki gis ñu disparaître. Bépp woote boo xam ne daa xaw a xumb, mbaa ñu jàpp ne kàddu gu ñagas dana fa jóge, duñ ko teewee. Image boobu kenn mënu koo amati ci ñoom.
Ñuy xëy di dugg ak a génn. Waaye tey bu fekkoon lii nuy def luy wane ay ndam la yoo xam ne nii dañ naan sax autorité yaa ngi ci ginnaaw bokk ak ñun, keroog danañ buuxante ba ñooy ne ci kanam ñooy feeñ. Waaye saa boo xamee ne ay xuppaate la mbaa lu ko lu ñagas, kenn du leen dégg, kenn du leen gis. Loolu nag sénégalais yi xam nañ lu xew. Buñ jógee fii nag, nan delluwaat ci daara yi te dénkaat suñ bopp Yàlla. Nañ xam ne téere bi teraangay àllaaxira moo ci nekk, waaye ak sagub àddina. Ñenn nag ci mag ñi maa ngi leen, wala ci gone yi maa ngi leen di wax, di leen jox exemple ci suñu mag, suñu baay, suñu lépp, Sëriñ Modou Gueye. Gis ngeen alxuraan boo koy jàngale, bis bu set day gën a metti. Damay mbojjum kaani laa ko tuddi, damay wax jàngalekat yi ne leen nii mbojjum kaani la. Mbojjum kaani booy door a sóob sax du metti, waaye lu mu gën a mokk sëqat si gën a bari. May leen nag boo demee nag muy gën a metti di gën a metti ba kawar yi tàmbali di bijaaw, Yàlla xam ne duutoo daw sëxin nga ci daara ji, mu tàmbali xéewal yi di ñëw. Boo ñaanatee mu gaaw a nangu, da ngay toog ba yàgg ñu ne ceeb a ngi ci bunt bi, doo génn, dañ la koy dugalal, ngay dem ba yàgg yu nekk di ñëw. Loolee nag yàgg ci te nekk ci ngir Yàlla moo koy maye. Waaye toog ci daara amagoo ci 5 at, amagoo ci 20 at, bi jaawagoo ci, nga jàpp ne dangaa war a xëy dawal ci 4x4 yi, tabax ci kër yi. Su fekkee loolu la, bàyyi fi daara ji te wuti leneen. Naa li ñuy dellu siwaat ñaari tomb la. Benn bi mooy ramas bi ñuy ramas xale yi di def ci ay oto di yóbbu. Bëgg nañ mu dakk. Te niñ leen di def, dañ leen di nax. Dañuy gaare oto ne ñëw leen jël sarax, xale yi daw ñëw jël, ñu ñëw ñu dugg ñu yóbbu leen. Lay bi ñuy lay ne xale yi la ñuy génn ci mbedd mi, nañ ne donga yi lañ bëgg a génn ci mbedd mi. Ki yore loolu direction boobu wax na ci télévision ñëpp gis, mu ne 15 milliards lañ leen jox pour jële xale yi ci mbedd mi. Ma ne ko dañoo néewi xalaat mbaa seen yéen rafetut, waaye 5 milliards mën naa tëj xale yépp ci daara ji, ci daara ji ba at mi dellusiwaat, te 5 milliards yi du jeex ci dund. Waaye kon seen 15 milliards leneen a tax. Bu fekkee Covid bee tax biñ ñëwee gaare oto di jël ay xale di ci dugal, yeneen xale yii football ñu romb leen te jëluñ leen, xanaa ñooñu dañoo tul Covid.
Ñuy dem école.
Ak ñuy dem ca école ba, bu tul Covid amoon donga daara bee ko tul, te ñoom ñooñee la ñuy jël. Kon loolu nañ xam ne bëgg nañ mu dakk. Beneen bi ci des mooy ñoom woote nañ, kilifa yi woote nañ ca kaw fu ne, appel jóge na fa, bëgg nu toog waxtaan. Ñun bunt boobu tëjuñu ko. Liñ mëntoon a arrêté rek mooy lii. Mbooloo mi ñépp dañoo d'accord ne fiñ jaar ci kilifa yi, kilifa yi delloo siwaat mbooloo mi, dañoo insister ne lii daa war a am. Bi mu amee nag, suñ ñu soxlaa ci waxtaan sans condition, daanu waxtaan loo xam ne mooy njariñul daara. Ku ñu ko tegal rek fi saa si ñu nangu. Lu dul intérêt daara ku ñu ko tegal, leneen loo ca teg bëgguñu ko.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل